Tey ak ëllëg, préfet bu Dakar tere na lépp. Kilifa yu F24 yi ne daal bu tey moom nangu nañu ko bàyyi, waaye nag bu suba bi samedi dana am ci VDN bi la ñu ko bëgg a defee. Fitna gi woon barki Dembo Ndiaye, waa Pastef nee nañu 30 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Am na yeneen ñeent yoo nga xamante ni ràññewut ñu leen, maanaam daal identifié wuñu leen. Li mu waa Pastef nag yemook ñooñi Macky Sall yi di leen tuumal ne ñoom ñoo recruter ay nervi ngir jaxase réew mi. Démb la task force républicaine bi doon amal ab ndajeek taskatu xibaar yi. Coowal suuf ga ca Géejawaay, OFNAC dugg na ci àllarba ba léegi mu ngi ciy déglu ay nit. Lépp a ngi tàmbalee ci ab plainte bu tukkee ci benn collectif jëm ci njiital bureau des domaines. Tàggat yaram des na ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, xibaar yi aaday Fama Dione, yéene kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Préfet bu Dakar daal dina tere manifestation yi nga xamante ni F24 moo ko namoon a amal tey ak ëllëg. Moom autorité bi dafa ne daal ab waleen waroon ngir ñu déposer seen demande boobule respecté wuñu ko ba noppi, contexte bi mayewu ko, ndax mënuñu jóge ci ay manifestation barke Dembo Ndiaye, ay nit ñàkk ci seen bakkan, ba tey am ñoo xam ne sax suulaguñu seen ñoon, ñuy wax waxi manifestation yokk ci jamonoy tabaski bi nga xamante ne borom kër yëpp a ngi ci biti di daw wutali lu ñu amee xar ak yeneen. F24 nag ne li préfet wax dégg nañ ko, manifestation bi tey nangu nañu ko bàyyi, waaye bu ëllëg bi moom dafay am, ci VDN bi lañ koy amalee. Ndongo Ka.
Benn manifestation du am nag ci aljuma ji ca place de l'Obélisque. Préfet bu Ndakaaru daal day gàntal nag ndaje mi fa waa F24 bëggoon a woote tey jii ci ngoon. Mortala Tine di wax nag lan moo waral mu daal dee jël nag dogal bu ni mel.
Lu jëm ci rassemblement bi nga xamante ni mouvement Y'en a marre déclaré na ko, préfecture mu ngi ko jot talaata. Te niñ ko xamee, yoon dafa tëral ni boo buggee def manifestation ci voie publique, da nga war a jébbal bataaxal bi préfet bi 3 fan ci ginnaaw. Mooy bis bi nga ko déposé du ci bokk, bis bi manifestation bi am également du ci bokk. Donc biñ ko xayma, gis ni ñoom respecté wuñ délai boobu, moo tax ñu yëgal leen ko, wax ni leen donc seen déclaration bi dafa irrecevable.
Waa F24 ni nangu nañu nag sàmmonte ak aaye bi nga xamante ni moom la préfet daal dee aaye nag seen ndaje mi. Mamadou Mbocco mooy coordonnateur gile plateforme.
Fas yéene wu ñu lakk pëna, fas yéene wu sànni xeer, dañu bëgg a toog ci benn bërëb wane ne suñu naqar. Loolu wax dëgg Yàlla gisuma lu tax ñu war ko mën a dindi.
Bu dee nag nangu nañu li préfet wax ci seen mobilisation bu àjjuma ji, terewul waa F24 ni samedi moom kenn mun leen a tere amal seen doxuk ñaxtu ci VDN bi diggante autopont bu Saint-Lazare jàpp nag École normale supérieure. Waaye préfet bu Ndakaaru ni jamono ji nga xamante ni moom la ñu taamu nag moo baaxul ngir amal gile manifestation. Mortala Tine.
Mais bu loolu wéyee, gis nga manifestation yi dafa juróon njàqare, te tey jii am na ay famille yoo xamante ni ba tey daanaka dencaguñu sax seen ñi nga xamante ni ñàkk nañ ko ci manifestation yooyu. Donc ñooñu mën nañoo jàpp ni ñu ngi ci période de deuil. Waaye également gis nañ ni manifestation yi passé, yàqute yi mu indi. Donc tey jii bu amee loo xamante ni ñëpp ñu ngi koy sàkku, mooy dal, jàmm dellu si ba ku nekk mën a continuer di wéyal ay yitteem.
Waaye waa F24 ci ab communiqué mel ni nag ku naan ala accu, ñoo mënuñoo dégg nag li préfet daal dee wax. Faaw nag dañuy wàcc ci mbedd mi samedi ji, bu ku nekk nag ŋànkee fi nga ŋànk. Dakar ku wattuwul nar naa dundaat nag bëccëgu fitna kese.
Ndongo Ka, jërëjëf. Fitna gi woon barke Dembo Ndiaye, waa Pastef nee nañu 30 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Am na it yeneen ñeent yoo nga xamante ni identifié ñu leen ba léegi. Pastef nag démb lañ ci doon dajeek taskatu xibaar yi. Ñu ngi sàkku sax ci ki nga xamante ni moo di ministre de l'Intérieur mu daal di tekki ndombol tànkam ba noppi ñu ubbi ay enquête ci événement yi woon ci weeru mars atum 2021 ak yi fi xew barke démb. Omar Mbow.
Parti Pastef daal dina xamle ne ci manifestation yu ñu génn, 30 nit ñoo ci faatu, ñeent si ñoom kenn xamagul leen. El Malick Ndiaye di chargé communication bi les parti.
Présenté suñu ay condoléances mbooleem ñi nga xamante ne nii ñàkk nañ ci seen bakkan, maanaam ñi ñu wooyee les victimes de la tyrannie wala les martyrs du mois de juin, parce que y en avait mars 2021. Mars 2021 wàññi woon nañ lu mat 13 doomi aadama, ay ndaw yu ci ñàkk seen bakkan. Juin ñi ngay wàññi, wàññi bi tëë jeex, ndax saa yu ñu xëyee ñu annoncé ñu yu bees ñoo xam ne ci blessé yi nga xam ne ñu ngi nekk di génn àdduna, waaye ñeent yoo xamante ne nii identifié guñ leen.
Ginnaaw bu ñu xamlee li nu mel nag, El Malick Ndiaye ak ñi mu àndal daal di wone benn vidéo buy wone ne bi ñu sukkandikoo ci ñoom dafa woroo ak li police nationale wax. Ci gis-gisu cellule communication bu parti Pastef nag, jëwriñ bu ñu dénk biir réew mi ak bu yoon dañoo war a démissionner.
Su fekkente ne 2021 da nga ne ay force occulte dañ fi dugg, jëloo matuwaay yi tax force occulte bañ fi duggaat, te nga yore kaaraange réew mi, 2023, 2 ans après, force occulte yi duggaat def lu gën a ñaaw, da ngaa war a démissionner parce que c'est un aveu d'échec. Noonu le ministre de la justice war a démissionner parce que lii ji njàkk mooy njàkk li xew ci réew mi yépp, justice bee ko waral.
El Malick Ndiaye ak ñi mu àndal di laaj Macky Sall itam ngir mu jàpp nervi yuy lëmbe jamono ji Sénégal, ak it mu ubbi ab enquête ñeel nit ñi nga xamante ni dañoo faatu ci manifestation yi.
Na désarmer tous ces nervis là, yóbbu leen ci moo xam dañ leen di tëj prison, moo xam lan la ñuy def, parce que il faut ñu ubbi ay enquête. Donte yàgg nañ annoncé ay enquête, mais il faut ñoom ñu ubbi ay enquête parce que ñii dee ñi seen dee du nul. Bu ñu ko deful tamit, dès mars 2024 nous allons le faire.
Parti Pastef di laaj itam takk der yi ngir ñoom tamit ñu bañ bépp ndigal bi nga xamante ni dafa jóge ci seeni ay supérieur te mu warook ak seeni engagement.
Omar Mbow, li mu waa Pastef yooyu nag dafa yemook ñooñu Macky Sall yi, ñoom itam di leen tuumaal ne mbirum nervi yooyu opposition bi moo leen fi andi te dara taxu leen a jóg ngir jaxase réew mi. Task force républicaine démb la doon dajeek taskatu xibaar yi, àdduna it ci verdict bi tukkee ci atte gi ñu doon atte Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba ci sax ñetteelu candidature bu Macky Sall. Abdourahmane Diallo.
Ñooñu Macky Sall yi daal di setal seen bopp ci lu jëm ci mbirum nervi yi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci manifester yi ñu génn. Ñu jàpp ni opposition bi moom moo am ay nervi. Biram Faye mooy coordonnateur task force républicaine.
Soxlawuñu nervi, xamuñu nervi, recruté wuñu nervi. Gis ngeen militant APR yi di tàccu ci ginnaaw. Ñoom ñoo ànd ak président gëm ko ak sénégalais yi. Ay militant la ñu yor, yoruñu ay nervi. Ñoom ñoo xam nervi, ñoom ñoo koy utiliser, ñoom ñooy ànd ak ñoom, ñoo leen di fay. Leneen li, bu fekkee dañuy wax dëgg rek, yéen ñëpp xam ngeen ne depuis 2 at ay këru ay kilifa yu bokk ci nguur gi rek la ñu attaqué, muy Farba Ngom, muy Matar Ba, muy Latif Coulibaly, muy Serigne Mbaye Thiam, muy siège Mansour Faye. Donc loolu kujje gi ñoom ñoo ko def te yéen ñëpp ngeen seen i gët.
Parti bii nga xam ni ci nguur gi la bokk, ñu xamle ni Ousmane Sonko ak ay ñoñom dañu bëggoon jaxase réew mi.
Li am solo te ñëpp war ko jàpp mooy lii nga xam moo leen tax a jóg mooy salfaañe suñu unité nationale, mooy daaneel koom-koomu réew mi, mooy fexe ba tas réew mi, indi fi xaajaloo ci ay xeet, ay waaso. Loolu ñëpp a ko war a ñaawlu te ñoom loolu moo leen taxoon jóg.
Task force républicaine di yokk di xamle ni verdict bi nga xam ni dafa jëm ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko day wone ni yoon dafa tëddee njaxanaay.
La task force républicaine.
Task force di rafetlu taxawaayu justice ci mbir mi, ndax li mu jot a gis moom mooy ci lu jëm ci wàllum seq diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko tax na ba mu requalifié waat fee yi. Li ni mel a tax mu génnee dogal bi nga xam ne dogal na ko. Li ni mel day wone ni rek dafa tëddee njaxanaay.
Et incitation à la
Task force républicaine di gën a dëggal taxawaayam, ñuy xamle ni Macky Sall mooy seen candidat ci atum 2024 ba noppi ñuy yokk di xamle ni tamit jamono jii nii seen xel newul ci toxal ay élection.
Abdourahmane Diallo. Barki Dembo Ndiaye ma, barki Dembo Ndiaye ngeen bal ma, Macky Sall ma nga woon ca Touba, xalif général des Mourides daal di ko dalal waxtaane. Ñu njort ne waxtaane nañ li ci réew mi. Boobaak léegi nag ñu bëri ci kujje politique bi ña ngay dem Touba. Barthélémy Dias, maire ab Ndakaaru, dem na fa daje xalif général des Mourides. Niki noonu it kii nga xamante ni mooy njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, ba mu génnee audience ak kilifa gi sax, moom Bougane Gueye daal dina def ab déclaration demee jëme ci taskatu xibaar yi, waaye lu mu ca xamal mooy nanguwul benn yoon ñuy toxal élection présidentielle gi ñu nama amal ci atum 2024. Ñu teewlu ko ci.
Dàq ay élection moom, mënuma yaakaar ne danañ ci ànd. Boo ngeen fàttalikoo, artu woon naa sax ci fan yële ne lii muy organiser di dialogue, li mu ci jublu mooy dàq élection yi. Mais ñun dañu bëgg calendrier républicain bi ñu respecté ko. Dàq ay élection Sénégal mësta am te Macky Sall du ko fi indi. Ni ñu xeexee troisième mandat, noonu la ñu fas yéene jatoo pour dàq élection yooyu bañ a am ci Sénégal. Sénégal réewu jàmm la, réewu dal la, réewu tawféex la, comme ni ma ko waxee léegi sëñ bi. Te it xam na ko, mu ngi ciy ñaan. Kon wax naa sëñ Mountakha ne ko kenn dong la jàmm réew mi nekk ci ay mbaggam, mooy président Macky Sall. Te bu ko doxalee rek, incha allahu rabbi, réew mi am jàmm. Président moom bu wootee, ñi ko wóolu sañ nañ ko wuy ji, mais ñun ñi ko wóoluwut wuy ji wuñu ko, parce que jàpp nañu ne li mu sumb Sumbug naxaate la te bokk naa ci ñi nga xam ne du ñu dem ci lu ñu gëmul. Réew mi dafa am ay jafe-jafe. Jafe-jafe réew mi dañu amoon yaakaar ci moom, jiital ko ne ko fal nañu la pour 10 at. Jafe-jafe yooyu tey la gën a metti. Gone yi génn ci mbedd mi, dama wax ne soxlawuñu ku leen yedd, dañu soxla ku leen yërëm.
Bougane Gueye, njiital Gëm sa bopp, déclaration boobu def gannaaw ba mu daje xalif général des Mourides. Kaddu yi nga xamante ni ministre des Affaires étrangères yëkkati na ko démb, moom Aïssata Tall Sall daal di dalal mboolem corps diplomatique yi nga xamante ne ñu nekk fi, ñoo nekk fii ci Sénégal gannaaw li fi xewoon barki démb. Moom dafa doon dajeek taskatu xibaar yi, moom Aïssata Tall Sall, ministre des Affaires étrangères, joxewul benn détail nag ci lu ñeel tëj gi ñu ne tëj nañ ko consulat yu Sénégal ya ca bitim réew. Ba mu ca noppee nag ca la daje ci huis clos, maanaam ñu moom rek ak ambassadeurs yi nekk fii ci Ndakaaru. Amadou Sabar Ba.
Ndaje bu dox ci diggante ministère des Affaires étrangères ak ambassadeur yeneeni réew yi nekk fii ci Ndakaaru, mu soxol fitna gi fi xewoon ay bés yi ñu génn. Waaye ambassadeurs yi ñaawlu nañu ci ñàkk seen bakkan ak violence bu bëri bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci. Jacques Tonga di ambassadeur bu Cameroun moo wax ci seenu tur.
Le corps diplomatique.
Corps diplomatique bi nag daanaka nemmeeku na mbir moo xam ni da ko jaaxal jëm si li nga xam ni mooy dund sociopolitique ci Sénégal, nga xam ni fi mu toll nii dafa dem ba nar a jéggi dayu, waaye itam doon menace bu rëy loolu jëm si anam gi ñuy dundee si réew mi, si wàllum koom bi itam, naka noonu lépp loo xam ne dafa ajoo kaaraange, waaye itam si daluku réew mi.
La stabilité du pays.
Waaye ministre bi yor wàllum affaires étrangères nee na fi mu toll nii gouvernement bi maîtriser na situation bi bu baax a baax ba dal dellu si na. Maître Aïssata Tall Sall.
Je voulais vous donner les assurances que le gouvernement.
Dama leen bëggoon jox ay assurance que na nguurub Sénégal tegaat na lépp ci yoon te dina wéy it di assurer tranquillité nit ñi ak seen moomeel, moo xam ngay sénégalais wala nga ñàkk doon sénégalais te di dund fii ci ñun, moo xamit ngay institution Sénégal wala institution internationale bu nekk fii ci Dakar.
Ici à Dakar.
Bi muy njëkk a jël kàddu, maître Aïssata Tall Sall wax na ne lépp dinañ ko waxtaane ci dëgg ba lépp leer mu soxal moo fi xewoon, te loolee sax waa ministère bi jot nañ cee def benn téere ngir ñu mën cee sukkandiku amal waxtaan yi.
Mesdames, Messieurs les ambassadeurs, vous avez la latitude.
Ngir dut baaraam ci li xew, situer responsabilité yi, am ngeen liberté waxtaane lépp, bañ a laam-laamee ci dara te du am benn jafe-jafe. Man nag damay tontu sukkandiku ci li ma xam, gouvernement bi it naka noonee. Loolee lépp muy wareef ci ñun ñu teg ko ci dëgg ak lu leer, ndax suñu dëkk ngeen nekk.
Parce que vous êtes chez nous.
Yooyu la waxtaan ak i tontu nag, ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi fekke wuñu ko, ndax ñaareelu pàcc boobu leen ndaje dañ koo def ci seenu biir, maanaam ambassadeurs yi ak ministère bi yor wàllum affaires étrangères ñoom kott la soxal.
Amadou Sabar Ba. Barki démb ba léegi nag Assemblée nationale ñu ngi ci session. Démb la ñu daal di voté loi d'orientation agro-sylvo pastorale. Loolu nag tax ñu sampap laaj ndax député yi ñu ngi défendre nu mu waree askan wi ci Assemblée nationale bu yile séance plénière amee. Ñu bëri daal seetlu gi mooy ñu bëri mbirum askan wi du leen fa yóbbu, ay xaxarante seen biir te santeeg sànnantey kàddu lañ fay faral di nekkee. Boubacar Dieng moo ko gëstu.
Buñ ko doon natt diggante 1 ak 20, jàpp nañ ni ñoom ñu ngi am 7 séance yi di toppante, waaye benn wuute wu seeg sa morom fii ci Assemblée nationale bu Sénégal. Saa su jot nag constat bi benn la, ay parlementaires yoo xam ne dañuy def hors sujet, ordre du jour bi ñu teg ko fële.
Gëm nañu Yàlla, gëm Yàlla boo xam ne ñun def ñu suñu bakkan ci nguuru, judduwuñu ci nguuru.
Yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ko fi nekkal, ngeen wax ak moom mu fàttali ko ne askan wi ñoo ko fal, te mu bàyyi président Ousmane Sonko muy topp, sonal na ko torop.
Ci 5 minutes yi nga xam ni nag ku ci nekk am na ko pour wax, lu néew lañ ci jagleel li nga xam ni moo tax ñu jokk ba ñëw Assemblée nationale. Mbirum politique daal di occuper débat yi, kàddu yi yenn saay du ànd ak worma.
13eelu législature bi daanaka amul dara lu mu war a ñeewee ñi nga xam ne ñoo topp ci ñoom. Yéen député yi duñu sax ñëw. Moo ne day ñoom ñi li ñoo woote woon assemblée boo xam ne dafay wuuteek bi fi jaaroon. Li gën a yées moo di yooyu la député ñooy wotewaat ñoom ñëpp lii di projet de loi bi. Benn laaj sampu: ndax ñun dañoo wéy di am li nga xam ne moo di assemblée mécanique, nga xam ni nag lépp lu ñëw da koy voté, su fekkee ni sax amu si xam-xam bu bari lool la.
La liste des orateurs est épuisée, monsieur le ministre, vous avez la parole.
Mangook Boubacar Dieng ak ni député yi di nekkee ci Assemblée nationale. Commission dialogue national bi, commission yi daañu amal ab ndaje ni ki tey jii, tàmbali waxtaan wi. Ndaje mi nga xamante ni nag moo ñeel commission politique bi, danañu ko amalee ca Direction générale des élections. 17 simili booto ci 8 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Coowal suuf ga ca Géejawaay, OFNAC dugg na ca àllarba ba léegi, mu ngi ciy déglu ay nit. Lépp a ngi tàmbalee nag ci benn plainte bu tukkee ci benn collectif jëm ci njiital bureau des domaines. Ñu teewlu ci Babacar Ngay Babacar Mbay Ngaraaf mi nga xamante ni OFNAC déglu na ko ci ba noppi.
Waaw, xam nga coow fi yi moom daanaka ay weer wala ay at a ngi nii, doo toog 2 fan wala 3 yoo xam ni déggoo ay scandale ak i daal ay ñaxtu jóge ci askan bi, souvent jëm ci autorité. Lépp nag tënku ci filao yi. Yenn yi nekk ci PID bi, yenn yi nekk ci lotissement bi ñuy wax lotissement bii di Sëñ Ndiarème Limamoulaye, yenn yi wax Jóobeen, nga xam ne jamono yooyu rek ay jàmmaar la yu mag amoon na fa diggante askan wi ak dawal takk der yi, gendarme yi ñuy wax DSCOS. Ñu gis ne nag ginnaaw mbir yi coow li bari na te am na yoo xam ne daal xel nanguwu ko, dajale woon na daal di jël ab plainte jébbal ko OFNAC ngir mu saytu daal yi nga xam ne dalul xel te it tee na xel daal ci tënk. Léegi nag OFNAC mu commencé audition yi démb, ñu déglu ñu. Ñun nag jébbal nañ leen yi nga xam ne daal gis nañ ko ci gox bi te jàpp nañ ni jaaduwul, ndax suuf si bañ koy déclassé tamit déclassé ñu ko woon ngir ay fonctionnaire di ko séddoo. Waaye ñuy leeral tamit rek ni du ñun waa domaine la ñu amal problème. Ki ñu amal problème mooy kenn ci waa domaine, à la personne de nga xam Daouda Diallo nga xam ne nekkoon receveur bi fii ci Guédiawaye, surtout nag lotissement Ndiobène, lotissement Baydi Seye ak extension IMS. Am na yeneen ñu ci xam ñun teg ko suñu loxo, jëbbal lañ leen ko. Audition yi tàmbali nañ ko ak ñun, ñu ngi commencé ay vers 9 heures, jeexal daanaka ay booru 15 heures. Te xam naa ne dem am ñeneen ñoo xam war nañ leen woo. Maa ngi for ci wéewu béy rek ni convoqué nañu sax suñu coordonnateur bi nga xam ni mooy Hamdou Diallo, li nga xam moom mooy coordonnateur mouvement Taxaw Temm. Am tam yeneen kilifa yoo xam ni dégg naa ne convoqué nañ leen. Donc daal am nañ yaakaar te xaar nañ tamit nag ci OFNAC, wax dëgg Yàlla, mu mérité mission confiance bi nga xam ni moom la askan bi placé ci moom ci doxal mission bi daal, ba lépp loo xam ne jur na ci ger wala ay fonctionnaire yuy jaawale askan seen alalu bopp, ñu fexe daal ba yooyu mën a jeex ci réew mi.
Kadduy Babacar Mbaye Ngaraaf. Ñu wax ci examen scolaire yi, jàppale ne CFE bi ak entrée en sixième daañu ko amal 21 jàpp 22 juin. Bac bi nag 4 fan ci weeru juillet la ñu koy tàmbali. Bu dee BFM bi, 12 fan ci weeru juillet, maanaam le 12 juillet la ñu koy tàmbali. Ci examen yooyu ba tey, ñu dem ci département bu Linguère ak ndaje mi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ca préfecture ba ngir waajal examen yi bu baax a baax. Ci lu jëm ci statistique yi nag, jàpp leen ne 3233 candidat ñooy dem ci CFE, 2593 candidat pour BFM bi ak 1062 nit candidat yoo nga xamante ni ñoom ñooy jëm ci baccalauréat bi. Centre d'examen yi daanaka identifié nañ leen ba noppi. Baye Assane Diaw.
Fii ci Linguère, kilifa yi pare nan ngir amal examen yi si mel ni CFE, BFM ak baccalauréat. Inspecteur bi ngànk jàng ak jàngale ci département bu Linguère di Mamadou Alioune Diallo di fàttali limu ndongo yi ak centre yi ñuy jogante.
Ci CFE am nañu 3233 ndongo yi nga xam ne dinañ jongante. Ci BFM bi, 2593 candidat. Bac bi nag ñu ngi ci am 1062 candidat. Ñooñu nag dañ leen di répartir ci ay centre. Ci CFE bi am nañu 24 centre, ci BFM bi am nañu 10 centre ak juróom-ñeent, bac bi tamit am nañ ci juróom-ñeenti centre.
Jël nan ay matuwaay ba noppi ngir amal examen yi ci anam yu mucc ayib, bu ñu sukkandikoo ci inspecteur Mamadou Alioune Diallo.
Fexe ba nga xam ne centre yi dinañ mucc ayib ci wàllu taw ak ci wàllu ngelaw. Beneen bi moom mooy tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jiite. Président jury yi, seet nañ ci ñi nga xam ne daal yaakaar nañ ci ñoom ñoo ci gën a xarañ, ci am nañ expérience, ñu.
Ñu toftal ci ay surveillant, jël ci ñi nga xam ni vraiment yaakaar nañ tamit dinañ mën a joxe liggéey bi correctement, ak ay secrétaires yi nga xam ne ñoom tamit am nañ expérience. Def nañ convocation yi ba pare te ñu ngi koy waaj a joxe.
Ci wàllu administration, Ali Baydi Kane, adjoint préfet bu Linguère, nee na dinañ leen gunge ba bépp matukaay bu ñu jëloon ñu matale ko.
Examen dafa doon loo xam ni lu am solo la, ndax mooy mandargaal jeexitalu année scolaire bi. Ni ñuy def ba nga xam ni centre d'examen yi, maanaam ak épreuve yi, dinañ ko sécuriser. Buñ ci jugee également, dafa am loo xam ni CGE yi ak collectivité territoriales yi dañu war a jàpp ci examen yi, ba tax na ñoom it dañ leen doon sensibiliser.
Inspection de l'éducation et de la formation bu Linguère fasaat na yéena def kem kàttanam ba toogaat ci place bu njëkk bi ci wàllu CFE ci biir académie bu Louga, ci kàddu yi IEF bi. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport beeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom. Ñu dal di ko door rek wàllu football, xibaar yu ñeel équipe nationale bu Sénégal di waajal jogante nar a dox ci weeru juin bi diggam ak ñii di waa Bénin ci lu jëm ci wàllu cinquième journée lii di qualification Coupe d'Afrique des Nations 2023 ci Côte d'Ivoire, ak itam jogante xaritoo gu nar a dox ba tey ci weeru juin bi seen digg ak ñii di waa Brésil ci Portugal. Ni ki démb nag, lu tolloog 20 joueur daal nañu kon bokk tàggatu ci 26 yi nga xam te ñoom lañ daal di kon bokk sélectionné ngir ñu daal di bokk ci googu lay jongante. Démb nag ñu ko doon amal foofu la ca annexe stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Gannaaw ba yëfi jeexee nag, leen tàggat di Aliou Cissé am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu ànd seeg Soda Thiam.
Mu di ab séance d'entraînement gu njëkk goo xamante ni nemmeeku nañ ci lu toll ci 10 joueur ak juróom-ñeent yu nekkoon ci biir terrain annexe stade Maître Abdoulaye Wade. Ismaïla Jacobs nag moom moo nekkoon 20eelu joueur bi, waaye bokkul woon ci séance d'entraînement bi.
Tàmbali nañu liggéey bi tey si 26 joueurs yan nañu ko sélectionné, 20 joueurs ñoo fi nekk. Commencé nañu liggéey bi. Normalement dinañ fi toog fii Sénégal pendant une semaine pour préparer ñaari match yi nga xam ne dañu war a jouer fële ci Cotonou Bénin, ak beneen match bi ñu war a jouer contre Brésil fële ci Lisbonne. Restant équipe bi dinañu joindre fi nekk 2 fan wala 3 fan. Vraiment dinañ am l'ensemble des groupes yoo dinañ teew vraiment pour que liggéey bi gën a dem ci kanam.
Sénégal naam qualifié na ba noppi ci CAN Côte d'Ivoire 2023 bi, waaye lu ñeel juróomeelu bëccëgu jëm ci segg gi nag, seen digganteeg Bénin lu am solo la, bu ñu sukkandikoo ci kaleen di tàggat di Aliou Cissé.
Match yu am solo la. Peut-être que ñenn ñi mën nañ gisee ni que ñaari match yi du ay match yoo xam ne ay match en jeu la. Comme nu ma ko waxee rek, c'est important tamit que si genre match yi ñu mën a may chance yenn xale yoo xam ne amuñu habitude gis leen. Tey yaakaar naa ni que match Cotonou bi comme match Bénin bi nga xam ne match bu am importance la pour Bénin et pour ñun tamit, ñu mën a may chance xale yi nga xam ne amuñu habitude jouer.
Ci jamono ji nga xamante ni Sénégal dafa amoon ay yëngu-yëngu, kay tàggat gaynde yi biral ni xelam musta dem ni moom ni fédération ngir ñu tuxal li nga xam ne moo di regroupement bi.
Mosuñu am intention délocaliser dara parce que ñun fii lañ dëkk. Kon Sénégalais yëpp tey seen xol équipe nationale bi mi ngi ci, te bëgg nañu équipe nationale bi nekk fii, ñu yëg leen, yëg xale yi nga xam ne jógee nañ fu nekk pour ñëw défendre équipe nationale bu Sénégal bi. Di ñaan Yàlla vraiment jàmm dellu ci réew mi, parce que jàmm ci la lépp xëcc.
Ñaareelu séance d'entraînement wu gaynde yi nag dañ ko amal niki aljuma ji ba tey ca terrain annexe bu stade Maître Abdoulaye Wade. Ña nga xamante ni nag ñoo teewul woon ci googulee tàggatu moo di Alfred Gomis, Youssouf Sabali, Iliman Ndiaye, Idrissa Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté ak Crépin Diatta.
Soda Thiam, jërëjëf. Jàppale nag tey ji itam gaynde yi dañu amal geneen séance d'entraînement foofu la ca Diamniadio ci bu 18h jotee. Ba tey ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram, waxtaane bile yoon lii di affiche finale Coupe d'Afrique des Nations mu jagleel moins de 20 ans yi ci Argentine lañ ko daal di amal. Sénégal bokk na ci laat na muy daal di toog. Lii di final bi nag danañ ko daal di amal diggante Uruguay ak ñii di waa Italie. Démb waa Uruguay nag si wàllu demi-finale dañoo daal di éliminer Israël 1 bal ci dara. Italie moom daal di éliminer Corée du Sud 2 bal ci 1. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane wàllu basketballu jigéen ñi ak afro basket bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ca Rwanda lañ koy fas yéene amal. Sénégal nag dana ca bokk ci weeru juillet, foofu lañ koy daal di amal ca Kigali. Gannaaw bu ñu siiwalee li nga xamante daal moo liste joueuses yi nga xamante ñoom ñoo nar a kon bokk teewal Sénégal wala bokk ngir waajal loolu di googule compétition. Ki nga xamante nag moom moo di Pape Nicolas Ndiaye, dab consultant ci wàllu basketball, yëkkati na wax ci xalaatam. Waaye liste bi bu ngeen ko xoolee, am na ñi nga xamante ne ñi nga ca biti réew, am itam ñi évolué fii nii ci Sénégal. Ñu ànd seeg Nicolas Ndiaye mu joxe xalaatam.
Ce qui concerne Aya Traoré, Gis nañ ni que année bi tamit def na année bu baax ci D2 espagnol boo xamante ne moom moo fa génn MVP. Xëy na peut-être loolu moo waral Tafa Gueye woowaat ko en sélection, parce que xam nañ ne Tafa dafa bëgg di am ay joueurs yu expérimenté yoo xamante ne gagné nañ Afrobasket 2009 ak 2015 en ce qui concerne Aya Traoré ak Fatou Dieng. Mais ñoom tamit soo gisee ay joueurs yoo xamante ne am nañ 39 ans, am nañ expérience, mais question bi ñuy posé wu mooy est-ce que dinañ am physique tenir rythme bi ci benn compétition bu mel ni Afrobasket nga xam ne c'est très physique. Le 19 joueurs le présélectionné dina am ay tests, dina am ay matchs amicaux, parce que am na suñu bëri ñoo xamante ne dañoo war a def seen preuve, ñu xool lan lañ mën. Ci biir sélection bi am na ñaar ñu bees, ku ci mel ni Sierra Dilar, moom d'origine américaine la, muy jouer poste meneuse, foog ñu xool lan la mën réellement. Gis nañ Aïcha Ndour aussi, moom moo ñuy jouer fële ci États-Unis en université. Gis nañ aussi Yacine Diop bokk ci liste bi. Question bi ñuy posé mooy dafa toog 2 ans yoo xamante ne joué wul basket. Ku am talent la, mais ku toog 2 ans joué wul basket, il faut que ñu xool est-ce que réellement dina am condition physique pour mën a tenir le coup. Waaw, ñuy seetlu aussi tamit ci biir sélection ni que benn joueuse rek moo ci basket au niveau local, muy Mathilde Diop.
Non, est-ce que ba tey ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram, Barthélémy, ñu daal di waxtaane wàllu lamb ak itam combat gu nar a dox ci diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye, ñu jàppoon ko 30 juillet. Yëfi nag dañ ko daal di dàq ba jëg mi jamono. La ko waral nag moo di Balla Gaye numéro 2 neen daal dafa feebar, te loolu da ko xañ mu daal di amal ay entraînement, donte nag la ca desoon ci ay bés ngir ñu daal di kon bokk soobu ci googu lay jogante diggante mag ki nga xam te moo di Eumeu Sène. Donc diir googu du ko mën a permettre kon bokk mu mën ko waajal ci anam yi nga xam ne noonu la ko bëggee. Ci suñu xibaar yi weesu woon, jotoon ngeen dégg kii di Bassirou Babou di manager Balla Gaye. Ñàkkul ni danañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen i jotaay xibaar, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. 28 simili gannaaw 8 heures, ñu tàbbi ci chronique culture bi, dalal Fama Dione.
Dalee nag jàmm ca Louga. Wàllum caada daanaka joxuñu ko gëdd ba war. Loole di kàddu ñi nga xamante ne ñoo ci yëngu. Li ñuy sàkku nag mooy ay formation niki subvention. Nafissatou Ndiaye.
Capitale du Njàmbur daanaka kenn mënatul wax ne ville culturelle la, bu ñu sukkandikoo ci DJ Mika di ab artiste. Moom nag mu jàpp ne bëri na loolu lu koy firndeel.
Ñun dañoo juddu dégg ñu ngeen li nga xam ne moom mooy Louga, c'est une ville culturelle. Ñu màgg fi, mais malheureusement actuellement, moment bi ñuy wax ak yow, culture Louga dafa nekk culture bu nga xam ne actuellement dafa dee. Li ko rey moom mooy dafa am yu bëri yoo xam ne ñun en tant que acteur culturel gis nañ ko fi, parce que tey au niveau de la municipalité de Louga, dama lay wax rek, y a des subventions yi nga xam ne acteur culturel duñ ci mën a jot, de un, de deux aussi tamit gis na ay nit ñi nga xam ne dañuy génn ci biti lijjanti li nga xam ne moom mooy des financements ou bien des subventions day war a dugg ci culture bi, mais ñoo dañ koy jël def ko seen bopp. En plus aussi tamit y a un manque de formation au niveau des artistes culturels. En même temps amuñu salle de spectacle ak aussi tamit benn kii lañ fi nekk, lieu de culture moom mooy le centre culturel, te soo xoolee ci kaw toit bi dafa commencé yàqu, te amul benn autorité wala benn nit ki nga xam ne yaa ngi yëngu ci culture bi jàpp nga ci li nga xam ne moom mooy la culture au niveau de Louga.
Ngir Louga dundaat ci wàllum aada ak cosaan, Demba Sall di directeur artistique bu compagnie Njàmbur Théâtre mi ngi sàkku ngir ndaw yi gën a booloo.
Ñun Louga dañu soxla ay formation, dañu soxla sentir suñu bopp ci activités yi xam Louga ak yu xewul Louga, parce que dañuy dégg ñu naan Louga capitale culturelle, mais nekkatu ko, parce que théâtre fi mu toll léegi dafa nekk high level, culture sax laay wax dafa nekk high level, te Louga tollul foofu. Te pour mu toll foofu, il faut que gars yi ñu àndandoo nekk benn liggéey ko, surtout les jeunes. Fu ñu dégg art ñu fay déggaat Louga, mag ñi yërëm xale yi, xale yi déggal mag ñi.
Ñi ñu jot a tàll suñu micro ñu ngi sàkku ngir kilifa yi ñu dénk aada ak cosaanu réew mi gën a xoolaat subvention yi ak bourse de formation yi ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yellool te yeewoo fii ci diwaanu Njàmbur.
Chuchotement mooy titre téere bu journaliste reporter d'image Mame Ndak Mbacké. Édition Artige publier ko. Lii di mélange prose ak vers di waxtaane dundinu askan wi. Mame Ndak Mbacké.
Dama mës a nekk littéraire comme ñu ñi ma xam ñëpp li ñuy wax. Léegi nag ginnaaw bi may lire et tout, ma ni damay bind nag léegi, ndax dama bëgg lire waaye dama bëgg aussi di bind. Surtout que bi ma commencé di liggéey, di dem ci terrain bi, ñun journalistes yi, Yàlla suñu borom daf ñoo nattoo ñu jege loolu askan wi, di xam li leen di metti, li leen di neex, di xam des fois même ñoom lu ñu xamul ci seen bopp. Looloo tax nag man tamit ma ne ni damay bind. Ci laa bindee nag Chuchotement ak wax ci histoire yi nga xamante ni moom laa ci raconté. Xam ne chuchotement ci wolof mooy dee, comme rek ma ni la Kumba kaay ma dee la. Loolu rek laa def. Damay gis yoo xamante ni dañ koy waxtaanee ci biir ëtt yi.
Di ko bàyyi ci rondal yi, ñenn ñi ci grand place yi. Ma dajale wax yooyu yëpp, ma ne yii dama koy jël boole ko ak li Sénégalais yi umple ci wax yi, daal di koy jël nag deewaat leen ko. Bu ko defee ñoom ñu dégg ma. Moo tax ma ni dénk leen ma seeni nopp, ma daal di leen di dee.
Maam Ndak Mbacke ak Kumba Sanjaan Fay danga leen déglu nu mu gën a yaatoo niki ëllëg ci samedi gi. Maam Ndak Mbacke mooy doon ganu xalam. Mbokk yi doon déglu, jërë ngeen jëf, dig daje altine ak jàmm.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñaari manifestation yu waa F24 bëggoon a tekk tey ak suba ci réew mi, préfet bu Ndakaaru tere na leen ko ba teg ci tegal leen fa mu ko teg ba aye leen ko. Ubbi L'Observateur, préfet bu Ndakaaru di Moxtala Tine nee na ay manifester muntaam ci dëkk bi, ndax réew mi dafa jóge ci fitna, fitna jooj ay bakkana ci des te xol yi giifaguñu, naqar yu wàccagul. La Tribune nañu du loole rek la joxe ne ay raison yi tax mu tere manifestation gi. Nee na dañoo toll ci wattaayu Tabaski, dëkk bi laajul ay rassemblement bay manifestation. Ñoom ñi bëggoon a rassemblement ak manifestation di waa F24, La Tribune nee nañ dégg nañu li préfet bi wax, donte yeeyu leen yanuwul maanaa ci seen gis-gis. Ndaje mi ñu namoon tey ji ci àjjuma ji ca Place de la Nation dinañu ko teg ci suuf, waaye seen marche suba bi moom dañu koy def. Le Quotidien nañu waa F24 nappaaje nañu arrêté bi préfet bi def ngir aay leen seen manifestation yi. Sud Quotidien bind ne waa F24 seen méga rassemblement bi ñu bëggoon amal tey ji ca ngoon ca Place de la Nation, rassemblement ba do am. Préfet bi bloqué na opposition bi. Terewul Source A mi ngi ñu wax ci xëtamu njëkk ne waa F24 nee nañu bu ñu bàyyi seen ndajam tey mit, bu suba bi xel xalaatul ñu koy bàyyi. Moo tax joxante nañu daje samedi ci wedeen bi ngir dox wutali ji École normale supérieure. Li Quotidien nañu muy ñoom waa F24 di waa Benno Bokk Yaakaar, borom cag-cag yi ci réew mi, marchand ambulant yi ci réew mi ak jaaykati xar yi ci réew mi ñoo ngi leen di dànkaafu. Nee nañu ku fi jóg naan yaa ngi manifester, danañ ko diggaale ak yow. Basta, yëf yi doy na, dañoo jëm ci Tabaski, nañu leen bàyyi ñu liggéey. Convergence des jeunesses républicains di waa COJER di ñaawlu ci journal La Tribune manifestation yi waa F24 woote ci dëkk bi tey ak suba. Moussa Sow ak i gaayam di wax ci yéenekaay bi na ñàkk respect, ñàkk wegal ak gàtt xel weesuwul lu mat 16 bakkan rot ci réew mi ci manifestation yu fi amul bu yàggul. Nit ñi di ko jooy, seeni ronkoñ feregul, nga ne da ngay bëgg a woote ay rassemblement ak i mars. Tribune nañu ndawi COJER li ñu jàpp mooy waa F24 seen yéene mooy bëgg a yokk ci xar mi karaw, bëgg a xambu taal bi ba ñu gisaat yeneen bakkan yu rot ci réew mi. Ñeneen ñu am lu leen jaaxal ci doxalinu F24, li Quotidien nee nañu ci xëtamu njëkk mooy waa Coalition républicaine Sàmm Suñu Réew. Li ñuy ñaawlu ak di ko naqarlu nee nañu mooy fitna ji am ci réew mi, ay nit faatu fi, lu bari yàqu ci, te ba léegi ñoom waa F24 kenn déggu leen ñu wax ci. Ñi ci wax di ñoom Felwine Sarr, Boris Diop ak Bougar. Coalition républicaine Sàmm Suñu Réew ne ñooñe manees na leen a tuddee nu nekk ba mu des ay intellectuel, ndax li ñuy wax ci mbir mi ak niñ ci doxalee ab intellectuel du ko def. Ñu def demi tour dellu ci L'Observateur, mi ngi ñuy nettali ndaje mi amoon démb ca Palais de la République ci diggante président de la République ak patronat beeg secteur privé bi ci réew mi. Ñettee woon ca ndaje ma ak la ñu fa doon waxtaane, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Secteur privé bi la leen yóbboon ca Macky Sall, Les Échos nee nañu dox tànki jàmm de médiation ci la bokk ba lu mel ne li xewoon ci réew mi bañ fee amati. Ca ndaje ma, Les Échos nee nañu kii di Abim Ndaw xamle na fa ne li état bi ñàkk ci manifestation yi, entreprise yi ñàkk ko ci manifestation yi, ménage yi ñàkk ko ci manifestation yi, jege na 200 milliards bu weesoo bakkan yi ci faatu. Bakkan yooyee ci faatu, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne waa Pastef wax nañu ne romb na 16 bakkan ñuy wax. Nee nañu ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi te ñu xam leen mat nañu 20 doomi aadama ak 6, te am na yeneen ñeenti nit yu faatu yoo xam ne jotaguñ leen a identifié. Li ñu am ciy blessé ci diggante Ziguinchor, Bignona, Daaru Muxti ak Ndakaaru nee nañu toll na ci 500 blessé. Ñoom waa Pastef it nee nañu gis nañu ci manifestation yi 100 manifestant yoo xam ne bal blanc la ñu leen dóor ak 8 manifestant yoo xam ne bal réel la ñu leen dóor. Le Témoin bind ne ci jamonoy xayma ak wàññi loraange yi tukki ci manifestation yi ci foofee fa la ñu toll. Amnesty International Témoin nee nañu wax nañu ne ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi ñu weesu toll nañu ci 20 doomi aadama ak 3. Cité bii ñu naan cité imbécile dara desatu fa. Source nañu police moo fa jaar, fajaru leen, wàcc fa, jàpp fa ñu bari. Li leen ko yóbbee, journal bi nañu moo di keroog ca manifestation yi dañoo gis ci askan yi ñu wàccoon ci tali bi, bloqué autoroute bi. Moo tax bi yëf yi dalee, waa police def fab descente, ku ñu xool amoo d'identité baa ñu fekk ci yow ay ngànnaay, ñu jël la yóbbu.
DSL ak seen marque bi di.